Jëriñu.
Yooyu yëpp nag, liggéey yooyu yëpp ak tool yooyu yëpp ak kër yooyu yëpp nag, ñu ngi ñu fekk mooy seen cosaan, mooy cosaan li.
Mooy cosaani tool.
Cosaan tool yooyu yëpp. Ndigal la moo Sëriñ Tuubaa digaloon nag maag sama bokk yi fi nekkaloon. Dafa am bés ñu dem Njaaréem, àndandoo waa Tuubaa ñi nga xam ne fi Tuubaa la nekkoon, mu dëkkaloonu fi. Waaye léegi 50 at la. Man demee, mu ne dikk leen, dikk leen ko dellu, su ngeen demee na ngeen wër ca xaali mi Tuubaa ya barab ñu ci mën a bokk, ñu ci mën a bokk wut barab ñu def ko. Ku mën a wut sa barab bopp nga def ko. Ngeen di fa liggéeyee. Waxtu bu jumaa ji dikkee Tuubaa, ngeen di ci bàyyi ko ci barab yooyu di julli ci jumaa ja. Ñu ko waxee nag, booba fekk na man gor naa fii.
Ci Ndindi Abdu.
Ndindi Abdu gii.
Waaw.
Sëñ Moustapha Sow ma ngi ne ko xanaa kii mu dafa am tawfeex moom bi am barab ba noppi. Ne ko mu nga googu. Mun lii ngeen fekk mooy cosaanam.
Waaw.
Danaa def noonu mu waxoon.
Waaw.
Dikk fii. Ànd fekk taalibe yi ñuy béy, béy bu baax, di liggéey liggéey yu baax. Fekk boobu ma ko jaaree moom sëñ bi.
Waaw.
Muy liggéey di yóbbu suñu addiya, di ko jox mbay ndaa béy. Mu dinañ ci laaj ñu ko yët foofa ci Njaaréem.
Waaw.
Bu ndikkee ba fii, bu ndikkee fii nag fekk na jumaa ji mu waxoon ne bu ngeen dëkkee foofee di ci bàyyi ko, di fa liggéey ba jumaa ji dikk, jumaa ji Tuubaa ji dikkee.
Waaw.
Ngeen di ci bàyyi ko ci barab bi di ci julli si.
Waaw.
Fekk na boobu jumaa Njaaréem jee sax waxagu ci dara.
Booba semb guñ.
Déedéet, boobu am nañ fa 5 at gannaaw ba.
Waaw.
Gannaaw waxam ji.
Waaw.
Soog mu santaane joojee. Bu ñu ko defee ba mu sotti.
Waaw.
Toog nañ, teg nañ ci yenti at.
Ginnaaw Ndindi Abdu nag, àll yi nga xam ne yéen a ko toj.
Waaw, ci laa jëm si.
Waaw.
Naka mu santaane jumaa ji, bu ñu ko liggéeyee ba mu sotti.
Waaw.
Sëñ Issa Diène, bàyyi ngóor si toog.
Waaw.
Maami ngóor si. Mooy njiit la jumaa joojee. Bu ñu ko liggéeyee ba mu sotti, toog nañ 5 at ak juróom yoon.
Waaw.
Muy 10. Ñu tegal ci yenti at.
Waaw.
Muy 14 at.
Waaw.
Yàlla ci mujj nag mu santaane jumaa ji nag. Te waxoon na ko boobee.
Te waxoon na ko.
Boobee.
Jumaa jooju it xam nañ ni santaane bi mu la ci santoon ndax.
Jumaa ji itam ñu ko santaanee.
Waaw.
Bañ wax ko borom Ndar ne da ko bëgg fii fi Tuubaa.
Waaw.
Ba borom Ndar nangu ko, nangu ko loolu mu bëggoon.
Waaw.
Daal di yebal si, fekk daf ko ne bëgg naa fa Tuubaa jumaa joo xam ne damaa jaboote fii ak foofa. Mënuñu bàyyi ko ci waaye Tuubaa, mënuñu bàyyi ko foofa di dikk fii.
Waaw.
Di julli si jumaa ji nii te mënuñu bàyyi ko dem Tuubaa di julli si joojee, bëgg na foofee jumaa.
Waaw.
Bëgg naa nag wutal ma liggéeykat boo xam ne dama koy taxawul, mu liggéeyal ma ko bu baax. Ndax mu bañ maa nax.
Waaw, muy architecte bi.
Waaw, architecte bi.
Waaw.
Yaa ko yebal si fii mu ñëw. Gas fi penku jumaa ji tey.
Waaw.
Wax mu war a mat 10 meetar.
Waaw.
Fab suuf sa yóbbu yët ko, ne ko suuf si baax na.
Waaw.
Mu daal yebal si joxe ay plan yu bari.
Waaw.
Na ci seet bu ko jubu.
Waaw.
Mu tànn bii bi nga xam ne mooy jumaa ji. Mu ne nag na ngeen seet nag bu fi ngeen gis doj, ngeen dem gas ko aju permis.
Waaw.
Ñu wut ko ba gis foofu yi ñuy wax ndokk.
Waaw.
Fekk man maa ngi fi ñu liggéey mu waxoon rek di liggéey.
Waaw. Yow Ndindi lañ la mas a sant nga dëkk fi.
Waaw rek.
Waaw.
Fekk Ceerno, sëñ Ibra Faati mii moo nekk Daaru Muti.
Waaw.
Boobu mooy njiital lu liggéey ci loxoom la koy teg.
Waaw.
Mu dikk Tuubaa ne fi nag.
Waaw.
Ñu daal di seet ay doj yi kii waxoon.
Waaw.
Ñu nag bu ñu ko gisee rek daa ji wut ñaan permis.
Waaw.
Ñu seet ba gis foofu ñu wax ndokk. Ñu bàyyi ko mu ngi dem Tuubaa. Naka ma dikk Ceerno mu yow sawar kaay seet ci doj yooyu ba xam.
Waaw.
Barab yooyu, barab boobee ma dem fa dikk. Gis mu yaatu lool, fab ca doj indi.
Waaw.
Fekk yebal nañu fi tubaab bu ñuy wax Beraas, Beraas muy taxaw.
Beraas, waaw.
Waaw, muy taxawu si.
Waaw, architecte bi.
Waaw.
Waaw.
Na ko def ma doj dikk mu ne yii de baax na, yii de moo gën fa kees sax. Ma dellu siiti.
Waaw.
Ñu daal yebal ay ndaw ñu wuti ay gasukaay, ku ñuy wax Góoña Faal lañu yebal mu wuti gasukaay yi doj yi.
Waaw.
Naka ma demal ci Tuubaa fekk waa ji indi na ko.
Waaw.
Ñu may yow ko saxal kay dem ànd ak kii ngeen tàmbali liggéey ba. Na ko wut sa waa kër.
Waaw.
Loolu ñu mën a ànd ngeen dem.
Waaw.
Daa jox, daa ñu topp kilifa yi nag, ku nekk ku mën kenn, ku mën ñaar, ku mën ñett, ba ñu def mbooloo fekk si la fa.
Waaw.
Ma wut fii fi ñu liggéey fanweer ànd ak ñoom.
Waaw.
Ñoo xamante ne ndaw.
Waaw.
Dem fa doj yooyee.
Waaw.
Tàmbali ko ba am 6 fan.
Waaw.
Yebal ndaw ci sëriñ ba ne ko maa ngi ci barab boobee.
Waaw.
Mu woo ma dikk moom Sëriñ Tuubaa ci boppam.
Waaw.
Mu ne ma danga ma daa wax ne ma damaa bëgg liggéeyal.
Waaw.
Léegi nag liggéey baa ngoo nii, liggéey la boo xam ne doonu ma ci dara.
Waaw.
Yéen itam doon leen ci dara, Yàlla yonent bi ñoo ko moom.
Waaw.
Liggéey la boo xam ne dañ ko liggéey ba mu sotti ci leet.
Waaw.
Kenn dara mënu ko fanq.
Moom kay sotti na it.
Yow nag.
Waaw.
Li ma la ci digal mooy danga ma daa bind bataaxel li ma ne danga maa bëgg a liggéeyal.
Waaw.
Ak dama ko wax ci sa làmmiñ.
Waaw.
Léegi nag mu ngi noonu, yoon waa ngoogu, yaa ngi mel ni ku bëgg a dem. Teg la ci yoon ngir boo xam ne amul pakk, amul dégg, amul pax. Na nga ko waaxoo ci des rek. Waaye liggéey boobu boo demee, def ci loo mën ak loo mënut, ku dikk na ci fekk dem la ci ba. Dara mënu ko ci àgg. Dañu njëkk ba maa ko jëkk dindi ci foofee.
Waaw.
Maa ci teg bii te bu mujj bi.
Yu mujj.
Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Tool yi nga xam ne mooy kër yi nga, dëkk yi nga wax ne yëpp.
Waaw.
Yëpp ñu ngi liggéey, ci la ko tibbee, Ci la bay ko dem wut ko fa ngir nit ñi rek.
waaw. Waaw.
Daw lu ma waxoon.
Waaw. Yooyu dëkk nag bëggoon nañu xam yan la.
Yooya.
Àll yi nga toj.
Yooya fu ñuy wax Mbooba ci la bokk.
Mbooba.
Waaw, ak fu ñuy wax Mbéb.
Mbéb.
Ak fu ñuy wax Tuuba Medina.
Tuuba Medina.
Ak àll yi gii.
Àll yi.
Ak tool bu léegi bii nga xam ne mooy bu mag bi.
Bu mag boobu moom nan la tudd moom?
Tuuba Bogo la tudd, Tuuba Bogo.
Tuuba Bogo. Waaw. Kon nag yaakaar naa ni li nga xam ne mooy santaane bi jëkkoon mat na, muy liggéeyu jumaa ji sënkam, ndax yaakaar naa ni tey ku taxaw Tuuba gis jumaa ji, da nga xam ne na ko borom bëggee woon, yaakaar naa ni egg na ni. Ñaareel bi santaane, yaakaar naa ni it, ndax ci mbirum Sëriñ Tuuba bu ñu koy seet, ay mbiram li ci ëppoon mbay la. Ndax gis nañu lettre yu bari loo xam ne gouvernement bind na ko ci jamono, di ko nattu, di seet fuy bëgg-bëggam toll. Mais mosu leen laaj lu dul suuf su yaatu soo xam ne mën na koo bay, dëkk fa ak njabootam. Kon nag yaakaar naa ni mbay mi kon ñàkkul santaane yëpp bu mu ci santaane.
Waaw, noonu rek la ko santaane de. Dañu ci farlu rek.
Farlu ci mbay.
La ma waxoon ne ay barab yi wër Tuuba.
Waaw.
Di fa liggéey, liggéey bi mooy mbay.
Waaw.
Fu fa nekk di fa liggéey rek, bu di ma Tuuba ji dikk na ngeen ci bay ko ci barab yi ci julli si.
Waaw.
Mooy ñu liggéey.
Mooy mbay mi mu santaane woon.
Mooy mbay mi mu santaane woon.
Jërëjëf. Waane it ci biir mbay moomu ni mu ko santaane, daf ci am loo xam ne dafa dëppoo ak noo xam ni dafa ànd ak tey ni nga xam ne noonu la nguur gi santaane. Maanaam dama dégg ci sa wax sànq nga ni dafa jëkk ni bu ngeen amee suuf soo xam ne mën ngeen ko bokk di ca liggéey, ngeen bokk ko, ku mën a am it sa suufas bopp, soog a mën a
Ak dëkk yi wër.
Waaw.
Wër Tuuba.
Waaw.
Yow ma xam ne ngeen ko wut wër Tuuba.
Waaw.
Ku ci mën a bokk benn dëkk.
Waaw.
Ak benn liggéeyukaay.
Waaw.
Ngeen wut ko.
Waaw.
Ku mën a sa bopp nga def ko.
Waaw, maanaam daal dafa dëppoo ni nga xam ne moom la gouvernement bi woote tey.
Waaw.
Ndax nit ñi mën a bokk def noonu ñu tuddee champ collectif, maanaam tool boo xam ni mbooloo mi koy bokk, mu doon tool boo xam ni ñëpp a ciy mën a liggéey, ndax bu doole yi bokkee ànd liggéey mu am njëriñ. Yow it mooy yaakaar naa li nga santaane ba tax nga gorlu Tuuba Bogo.
Waaw, man noonu. Gis dinaa booba nekk naa si ndigal gi ba suuf si, ma gis mu wàññiku. Ma ñaan foofale. Ñu may ma fa 2000 hectare ak 500.
Waaw.
Ma dem fa nag gor fa.
Waaw.
Ñu abal ma itam nag tracteur yi ñu dem di jënd garab yëpp.
Waaw.
Woo naa ñëpp nag it ku nekk ca marché bi, woo naa fa magi taalibe yëpp. Ku nekk dikk ak sa ñoñ.
Waaw.
Ngeen liggéey si fa. Man leen yoon waa ngi nii rek. Ngeen dem it na ngeen def nii yéen fu ngeen ne. Ku nekk fa nga ne na nga fa def liggéey bu mel nii.
Jërëjëf. Loolu kon yaakaar naa ni li nga xam ne moom la gouvernement yi woote bokk léegi, ndax indépendance ñetti façon la. Sëriñ Touba won nañ yoonu ñett ñëpp. Te yaakaar naa ni ñaar ñi matal nga ko, bi ko ñetteeloon yaa ngi koy mottali. Muy lan? Indépendance yi am na bu ñu tuddee indépendance spirituelle. Fexe ba lu jëm ci sa diine yi bopp kenn bañ la cee jiite, ndax diine yi murit doonul joo xam ne dañu ni Faas la jóge wala Gànnaar wala mu jógee feneen. Dañu jàpp ci yoon wi ni ci ñëpp jàppe, muridullahi, ku bëgg Yàlla xaj nga ci.
Ci la bokk.
Ci nga bokk.
Murid beru.
Waaw.
Jëm ci Yàlla rek.
Beru jëm ci Yàlla.
Liggéey ngir Yàlla rek.
Beru jëm ci Yàlla googu moom la ñu Sëriñ Tuubaa jëkka woon.
Waaw.
Ba tax yoonam jógewul Faas.
Waaw.
Jógewul feneen.
Fii rek la.
Buñ ci jógee it, won nañu indépendance, moom sa bopp, ba beneen réew bañ laa not.
Waaw.
Naka lañ koy defee? Tubaab bi ñëw na xeex daag moom ba mu génn. Bal tàkkul.
Comme sama fa léegi da ngaa war a mën sa bopp.
Waaw. Mën sa bopp gi.
Yaa ngi koy mën ci liggéey.
Waaw, mën sa bopp gi nag léegi ci nga jublu.
Waaw, ci laa nekk.
Di ko won nit ñi.
Waaw.
Muy lan? Te mooy boo bay tool yi.
Mooy li Sëñ Tuubaa nekkoon.
Waaw.
Jàpp sa njàmbur, bay say tool bu baax a baax a baax, di dimbali sa bokk ak sa bopp.
Jërëjëf.
Sa njaboot.
Kon nag, kon ameel nañ la jaaraama.
Ak ku dimbali ko rek ci yow.
Ñetti façon indépendance yëpp.
Ak ku wut si ndimbal ci yow rek, ñu dimbali ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñetti façon yëpp indépendance yi, yaakaar naa ni bu ñëpp toppee, dajaloo nangoo bokk liggéey, boole seen bopp mu nekk benn, yaakaar naa ni ñetteel bi ci des dana mat, muy mën sa bopp.
Ñëpp xam ne ñu rek.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Mbacke.
Waaw, ngoog.
Mbacke.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Bokki julli, bokki taalibe yi, téere bu am solo di waxtaani murid sadiq, Sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar moo ko bind. Nga xam ne da ko tuxalee ci mag ñi fekke jamono Cheikh Ibra, danaan diw nee na ma, Cheikh Ibra nee na ko, ba téere bi jeex. Téere bi nag Sëriñ Cheikh Bintu Fall di xalifaam joxoon ma ci ndigal, liggéey naa ko ba téere bi noppi na. Képp koo xam ni bëgg nga ko, nanga ma fexe woo, bu ko defee nga mën ci am.